Démb ñu ngi ko fi doon aborder. Finalement Abbas Fall, ci information yi mujjee jot mooy ni section de recherche dina ko déglu ci wàllu ni mel. Malgré que ni jégalu na ci kàddu yu mu yëkkati. Day doy sëkk ñu bàyyi ko mu delluwaat wéyal campagne am, wala kàddu yi ginnaaw génn na rek faaw mu am daan yu ca tegu?
Waaw, nañ sant Yàlla de. Nguur gu fi nekk, seen militant ko bokk ci seen parti, ñu bokk benn camp, ñu naan woo nañ ko ci yoon parce que dafa am kàddu yu mu yëkkati wala dafa am lu dox ci digganteem ak keneen ci coowal politique. Pa Ousmane, loolu lu inédit la de. Daan na am, ah Cheikh Ousmane.
Waaw, maa ngi koy door a gis de man.
Maanaam diw mi bokk APR woo nañ ko parce que dafa am mbiru violence boo xam ne daal dafa am kàddu yu mu si yëkkati woon.
Nitu APR kat da doon taxaw na bu ngeen ñu bëggee tere am troisième mandat, seeni kaw néew yi lañ naan la ñuy dox.
Dañuy jaar, voilà.
Papa Malick Ndour lu mu fi waxoon, Pape Malick Ndour lu mu waxoon.
Kenn woowu la.
Waaw, donc Pa Ousmane.
Ah. Waaw.
Man damaa gëm ne parfois dafa am ñun erreur bu ñuy def, mooy violence verbale dañ koy xaw a soofantal. C'est-à-dire ñun il faut que violence bi dem rek ba ñu gis voilà mbir mi ne tel ñu soog jug di wax. Mais dafa am une violence verbale boo xamante ne tey moom mooy créer cette situation là. Te dama jàpp ne artu dañ ko war a def jamono bi violence verbale boobu di jib. Donc fan yi ñu jógee nañ waxan non, mais kan la ñu njëkk a gis mu génn di yëkkati discours yooyu? Dama jàpp ne dañ ko war a indexé muy Barthélémy Dias, parce que dañoo toll jamono boo xam ne mais discours yi mu doon def loolu, mais waxu convoqué déjà, bu ñu waxee convoqué, mais dama jàpp ne moom lañ waroon njëkk a convoqué.
Moo ubbi bal bi. Barthélémy.
Bien sûr, xëy na nag gars yi peut-être ils vont essayer de wane ne ñoom nekkuñu fi pour di, parce que opposant day toll foo xam ne nii début campagne yëkkati kàddu nga woo ko, ñu ne noo xool leen dañuy jéem a intimider ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi. Mais Barthélémy Dias, début campagne nga génn commencé wax déjà, ma nga commencé Tamba keroog.
Waaye
Génn saaga, ñu ne déetawaay, takk der taxaw di wax ak yow, nga ne ko su ma génnee suñ ma waxee Sonko di ngeen am liggéey.
Waaye
Ñu ne déetawaay, nga ñëw toog ci conférence de presse naan li ñu rey ci nit ndax da ngeen koo xeeb. C'est-à-dire discours yooyu la ñuy soofantal, alors que moom mooy dem ba àgg fenn fi kenn du cautionner violence ak fu mu mën a jóge. Mais dama jàpp ne mbir soo ko bëggee faj, fa muy sooxee koo foofu nga koy fajee, mais doo bàyyi ki quand même ba nit teg des actes yoo xam ne dafay dal ci kaw nit. Abbas aussi ak ñi mu àndal ay nit lañ. Mais duñ dem def seen caravane, ñu fekk leen fa dal seen kaw, suba ñu dem defaat la même chose, taxaw ñu defaat leen la même chose, dañuy jël seen ay matukaay.
Waaye
Donc un Khalifa Sall bu génn di wax.
waaw.
Mais naka nga mën comprendre discours yi ma fi lim nii yëpp, Barthélémy Dias di ko wax ci biir réew mi, Khalifa Sall di ko dégg, toog fi mu toog jàpp ñàmmuram, maanaam en tant que kilifa dérangé wu ko. Le fait que nga toog di lan moo gën a grave dans un pays fi ñu jaar ba ay bakkan rot, nga toog naan nit ñi bu dee li dee ci nit da ngeen koo xeeb, ñëw leen. Discours mënul gën a grave loolu. Et démb boo demee sax bay génn tardivement, mais au moins mais sooy ñaawlu da ngay ñaawlu mbir yi ak fu mu mën a jóge. Mais yow mënoo jóge rek ne voilà attaqué nañ sunu. Et Pa Ousmane, man su ma waxee sama dëgg, man lii daf maa nduru scénario man.
Ah.
Loolu sama gis-gis bu personnel la man.
Li xew ba ñu taal kii bi yëpp.
Lii ma gis nii par rapport ak taal bii. D'ailleurs ministère de l'intérieur defe naa dégg nañ ko. Barthélémy Dias ci biir waxam démb wax na ba ne li nar a xew dans les prochains jours, soit tey si guddi wala dans les prochains jours, ñun amuñu si responsabilité.
Justement waaye Responsabilité.
Benn.
Oui. Ne mu ngi dem le 30.
Deuxièmement, mi ngi wax ne waa Pastef bu leen taal seen siège pour wax ne ñun ñoo ko def.
Ñun la.
Maanaam waa Pastef lay jiiñ ne ñoom sañ nañoo taal seen siège ba pare jiiñ ko ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci Sàmm Sa Kàddu. Ma jàpp ne moom kàddu googu bi mu koy wax rek, xëy na kàddu gi c'est assez révélateur.
Mooy.
Waaw, parce que yow ki li nga xam ngay wax, yow mënoo sa siège tàkk démb si guddi, ñu lijjanti lu ko taal xamaguñ ko, nga naan keneen bu leen bul taal sa siège bopp. Lan moo fi indi waxu taal sa siège bopp? Et puis mais caméra de surveillance, du ma expert wala dara, mais man da ngay seetaan par exemple dara lu xew, caméra de surveillance du ko jël, mais au moins caméra bi sax nit ñi dinañ xaw a déborder tuuti, beneen plan am ko wala dara.
Pour nëbbatu.
Mais affaire bi c'est comme lu ñu cadré nii quoi. Seetlul vidéo bi ni mu commencé ba ni mu jeexee.
Mise en scène.
Maanaam ñi xoola xoola comme yow ni nga toogee, yow ni nga toogee nii si digg, yow ni nga toogee nii Pa Ousmane.
Pour yow vidéo bi war mun ngaa nëbbatu. Jox leen ma vidéo bi, waaw. Jox ma vidéo bi, waaw, waaw,
Pa Ousmane, yow ni nga toogee nii si digg écran bi nii, caméra bi di la cadré, ñi doon xaañ noonu la leen caméra bi cadré.
waaw.
Benn Sénégal toll na foo xamante ne lu xew, xoolal cadre bii nii, xoolal ñiy xaañ ñëpp génnuñ cadre bi.
Vidéo baa ngi.
Ñiy xaañ, c'est comme si maanaam diggante bii fii la affaire bi war a xewee quoi. Benn. Deuxièmement, Pa Ousmane, mais Sénégal fi mu toll, man dafa am loo xam dafa réel. Gis nga attentat Yaraax bañ ko waxee, si saa si dama ne lii du dëgg.
Waaw.
Parce que Sénégal fi mu toll, dara su xewee, ñan ñoo nekkoon si biir permanence bi moment bi lii di am? Mais personne n'a eu le réflexe de filmer. Sénégal fi mu toll, gis nga dara bu xewoon, loolu njëkk am réflexe jël sa téléphone, xool leen, ñu ngi nii, ñu ngi ñuy attaqué, ñu ngi xaañ. Parce que kenn mënuñu wax ne amul kenn ku nekkoon ci biir. De dégg naa Khalifa mu ne am na ñu doon nelaw si biir. Ñi doon nelaw si biir, lan moo nekkoon seen réaction? Nee nañ dañoo daw après yéeg ci kaw. Moment boobu noonu. Donc ça dafa bëri ay incohérences yoo xam ne dafa am, mais man dama gëm ne mbir mi daal, c'est-à-dire ni mu carré wee nii quoi, façon cadrage bi, ça ay comme tournage film, lii dafa set trop comme loo xam ne nii caméra de surveillance moo ko jël ci lu loo xamante ne nii loolu xew la. Benn deuxièmement, su fekkee ne sax attaque dafa am, ñan ñoo attaqué ak kan moo leen yónni? C'est-à-dire tey mënuñu mbir am. Même si man ak yow suñu waxante woon dara, bu ma toogee dara dal ma, dañ naan ah, moom diw ñoo waxante woon. Loolu naturellement dafay am. Mais man dama gëm ne cette affaire là, justice war na koo leeral, ñu xam bu fekkee ne tey ñi ñu ko ji ñoo ko def ak ku mu mën a doon, ñu teg ko ci yoon pour que lu mel nii bañ a amati. Gis naa ministère de l'intérieur tam jël ci matukaay yu am solo et je pense que loolu la. Fépp foo xamante ne gis nañ ne fii zone bu am tension la, ñu jéem fa fexe ba violence yu mel nii bañ faa am. Mais pas Ousmane. Élection yi ñu jëm, dafa am ñu am intérêt à ce que mu yàqu ak ñu amul intérêt à ce que mu yàqu. Parce que depuis le début bi ñu duggee ci processus électoral bi ba léegi, ku ci ne dafa am noo taxawee. Pastef dafa ñëw taxaw ne ñun pare nañu, dañuy def cap. D'ailleurs chaque jour nga gis seeni campagne, dem def nañ meeting. Yeneen camp yi, ana seen ay meeting? Gisuma ko. Depuis ba ñu duggee ci processus électoral bi, xam nga la moo njëkk a nekk taxawaayu Sàmm Sa Kàddu, dem saisir Conseil constitutionnel ne ko ajal élection, bëgguma mu am. Xam nga kooku bëggul dem élection. Ñu ne déetewaay, seen ay candidats yi nekk ci biir, maanaam ñi dajaloo ñëpp, ñu tànn ci kenn koo xamante ne moom rek moo ci amoon possibilité pour ñu invalider sa candidature, ñu def ko tête de liste pour trouver ay coow. Donc man dama jàpp ne ñoom ci logique boobu ñu nekkoon noonu pour fexe créer benn sabotage, ci lañ nekk ba léegi. Loolu nag am na foo xam ne bu fa tollee, man du ma ne kenn bu ñu la dóoree bul fayu, mais dama ne par intelligence am na foo xam ne boo fa tollee, yow yaay comprendre ne kii nii, mais man mën naa mobiliser, mënoo mobiliser. Soo ma wooyee si xeex, du ma la wuy, damay dem mobiliser ji. Parfois nag li ñuy wax borom càq du xeex ak borom baatu neen. Yow yaay am intelligence dem de ton côté def li nga war a def et puis bàyyi ñi si des nag ñoom de leur côté ñu jéem a débrouiller wu rek, ku si nekk salle boo mën a jël nga jël ko.
Oui, moom yaa ngi ko fi doon wax démb, Fary boog plutôt, ci kàddu yi nga xam te ne Abbas yëkkati woon na, nga jàpp ni fi mu ci toll waroon naa bañ a joxe yat wi koy dóor comme ni mu waxee ni réccu na kàddu yu ni mel. Mais déjà ñu gis ministère de la Justice, de l'Intérieur également, parce que démb ñu ngi ko réew, ñu ngi leen doon interpellé ci wàll wi, taxawee ci nii, xel mën na daal ni mën nañoo dakkal li très rapidement fii ak ñuy xam tamit enquête bi feeñal li jot a am ni ñan ñoo ko sooke.
Xam nga, ce débat n'avait pas lieu d'être. Tey on ne devait même pas rester là à parler de violence durant les campagnes électorales.
Quand même.
Parce que wax nga ko, Abass Fall moo joxe yat bi ko dóor, moo waral coow lii yëpp. Mais tey bu fekkoon coowle ba mu amee, il avait réagi de la manière la plus responsable possible, woowaat ses troupes, leen gars yi dañoo am mission, dañoo am gis-gis, lii mooy projet bi, nañ ci concentré wu, jarul coow, jarul xeex. Bu boobaa lii sax bu amee, nit ñi lay bi day gën a yomb. Sérieusement parlant. Mais bu ñu dégloo discours bi mu def quand même ak réaction bi nga xamante ni am na tey, ça laisse beaucoup. Moo tax gis nga, le ministre a parlé, il y aura des enquêtes, on attend ces enquêtes. Nañu def des enquêtes, xam lan moo xew, kan moo def, kan moo tooñ ak kan moo tooñul. Ku ñu war a daan, ñu daan la. Maintenant, si jamais il y a convocation, parce que gisuguma fu ñu ne dinañ ko convoquer ou pas, mais si jamais il y a convocation.
Selon L'Observateur, dañ ne démb section de recherche bi woolu woon na ko, mais Abbas demut. Démb ci lundi bi lañ ko convoqué woon pour déglu ko. D'ailleurs sax sans sa revue des titres bi, je pense que yaa ngi ciy ñëw.
Ok, parce que Parce que man dama jàpp ni bu fekkee ni convocation am na itamit, ce sera juste pour leur rappeler li nga xamante ni mooy idéologie bi, et que moom muy moom comme Barthélémy Dias.
L'Observateur ñëw na ci tey.
Parce que le problème moom moo wax na ko te keroog ñu ngi ko fi doon wax, nee naa leen gis violence buy tàmbali ci violence verbale lay tàmbali. Te boo wax bu ñu waxantee dëgg rek, depuis le début de ce processus là, ci di Barthélémy Dias mu ngi cracher du feu. Moo tax tey j'ai beaucoup aimé Odia ni mu ko dessiné, et c'est la vérité. Il ne fait que cracher du feu, parce que la muy wax yépp ay kàddu la yoo xamante ni benn bu ci ndaw bu ci nit gisee boppam réagir si rek day indi coow. Donc nag je pense que ki nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur daf leen war a woo, muy Abbas Fall, muy Barthélémy Dias, ne leen jàmbar, Ndakaaru Njaay la ñu nekk, capitale du Sénégal.
Yéen ñaar, ku ci nekk da ngeen am objectif, ku ci nekk da nga bëgg a dem élection, dem leen ci jàmm. Seen troupe yi, bàyyi leen li ngeen nekk di sonal nit ñi. C'est aussi simple que ça. Lii kese moo nekk ci mbir mi. Maintenant, scénario rek du scénario, nañu bàyyi enquête bi def liggéeyam. C'est aussi simple que ça. Man moom, wax dëgg neex Yàlla, jàppaluma ci kenn tànk. Dans tous les cas, képp ki nga xamante ni tey takk nga ci de près ou de loin, enquête baa ngi fi, enquête bi dina ko leeral. Diw moo tooñ, diw tooñul, diw dafa scénarisé, diw scénarisé wul. Lii yëpp mënoon na ñàkk ci bu fekkee ni diw wokku na la, nga bàyyi mu sedd, doxal sa doxal, nit ñi xam ne yow au moins tu es dans ton jeu. Donc dès l'instant que tey mu am dialogue, jokkalante baat, je pense que li ci des ba des mooy lan? Mooy nañu bàyyi gars yi def seen enquête. Bu ñu defee seen enquête, après ñu indi ay leeral.
Oui, pendant ce temps, Cheikh Ousmane, Ousmane Sonko mu ngay wéyal moom li nga xam te ne mooy campagne am, ñu ngi koy xaar Sax ci Kaolack.
Ndiiraan.
Ndiiraan ba ko topp, oui, mais ak.